Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram. Li mu yéene ci dëkk maamam bi, yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe sunu njort. Di ci toftal imaam raati bu dëkk bi, muy imaam Sëriñ Cheikh Amadou Seck, moom ak mboolem ay imma yi. Képp ku ñu jiite julli, yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu jullee, yàlla na Yàlla texel la. Sëy bu ñu fas bu nekk, yàlla na ci Yàlla def barke. Di ci toftal chef de village di Sëriñ Alassane Niane Seck, di ko ñaanal Yàlla woyofal yen bi ci kawam. Waaye di nuyu mboolem chef de quartier yi mu ci àndal, ca di jël nuyoo chef de quartier yooyu teg ko ci loxo chef de quartier bi ñu nekk quartier am, muy imam Alpha Ba mi nga xam mooy chef de quartier Wuro Madiou. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, waaye sax nag di yéegal nuyoo bi ba ci seen hiérarchie, ca mooy autorité administrative yi, ku mel ni monsieur le sous-préfet di monsieur Ndiak Sarr ak adjoint di monsieur Mamadou Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Dikkaat fii nag ci sanc bi, ci kër sama maam Serigne Ibrahima Seck, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Jibrilu Seck. Waaye ñëwaat fii nag ci biir daaray sëñ Ibrahima Seck, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Serigne Ahmad Dam Seck. Macha Allah, kon yaakaar naa ki ñu seetaan dina xam ne ñu ngi àddoo ngeen di teelu fii ci daaray Serigne Ibrahima Seck. Kon dañuy jox rek ki ñu fi fekk, xam moom la kilifa yi jox, jël njàngale mi teg ko ci loxoom. Waaye nag sax nuyu directeur Oustaz Mouhamed Fall, macha Allah, ñëw nag ci Oustaz Dame Ngom mi nga xam moo jiite njàngale mi, mi ngi ko ciy jàppale ku ñuy wax Oustaz Baye Mbaye Diop. Kon Oustaz Dame, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ni yaa ngi jàkkaaroo ak ñoom.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum bi ahsani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Thiénaba yëpp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi Baye Abdourahim Seck, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, di ca teg Cheikh imaamu ratib Serigne Cheikhu Amadou, di ci teg Serigne Alsaan Ñaan, di ci teg Cheikh Jibril mi nga xamante ni ñu ngi ci biir xadraam. Waaye jël nuyoo yooyu yëpp di ko teg ci loxol Serigne Ahmed Dame mi nga xamante ni liggéey bi ci loxoom la nekk. Leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm Yàlla ak sutura. Di tourné di nuyu Sëñ Maam Mor mi nga xamante ni moo ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, te liggéey bi rafet lool, ñu koy xool, ñu koy seetaan bi koor gi commencé ba léegi, di ko rafetlu. Yàlla na saa borom gën koo dëgëral. Di nuyu waa réseau bi yëpp. Nuyoo yooyu yëpp it ñu ngi koy tënk di ko delloowaat ci suñ mbokki sëriñ daara yi, di ko teg ci loxol Oustaz Dame mi nga xamante ne mooy kilifa gi. Leen ñaanal saa borom jàmm ak sutura. Bismillah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Dame Ngom, macha Allah, xam ni mi ngi def liggéey bu mucc ayib. Xam naa sax ki ñu seetaan mi naan waa moom conférence su daara Sëñ Ibrahima Seck kañ la, ndax jotaay yooyu aussi namm nañ ko. Waaye incha Allah xam naa du ñàkk rek, du ñàkk ni kilifa yi ñu ngi xool fan lañ koy dugal, macha Allah. Bu ko defee rek lu ci kilifa yi jàpp, waa Thiénaba TV den ñëw fësal ko. Loolu di lu am solo. Waaye fii ci daara ji, man moom chaque jour moo fi ñëwee rek sama xel de dem ci démb. Xam naa loolu sax incha Allah bu ma paree naa ci dugg doxantu ci tuuti. Waaye balay loolu dañuy bàyyi Oustaz Dame. Bu nee Serigne Ibrahima Seck moom, yaakaar naa moom du ko kenn di présenté fii ci dëkk bi, déedéet. Waaye sax nag ci biir réew mi du kenn ku kenn di présenté ti, ndax moom ghaniyun ani taarif. Moom wax dëgg Yàlla côté boobu moom jëmm ji ak taxawaay yi présenté na boppam. Waaye rek barkeelu ci émission bi ci daara jun dem, Den fas yéene xam nag turu daara jooju. Buñ ci bëggee xam ay yaatal, dañuy laaj sëriñ daara bi. Loo ñu mën a wax ci sunu maam Sëriñ Ibrahima Seck, Oustaz Dame Ngom?
Ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax, di am mbégte bu baax ci laaj boobu. Ki nga xamante ne moom lañ tudde daara ji muy Serigne Thiénaba Ibrahima Seck, comme ni nga ko waxee, ku nit ñi miin la ci Thiénaba ak li ko wër, muy Sénégal gépp, ci pas-pas yi nga xamante ne saa borom Yàlla dogaloon na mu nekk ci moom. Moo xam taxawaayu diine ji la, mooy taxawaay bi nga xamante ne amoon na ko digganteem ak mbooleem kilifa yi mu sekkaloon réew mi la, moo xam mbooleem li nga xamante ne moom la ko sekkaloon ci wàllu nguur gi, taxawaay yu fes ba nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñoo judd ginnaawam sax ñoo ko gën a bëgg, ñoo ko gën a miin ñi nga xamante ne ñoo fekke woon ak moom. Loolu nag ay taxawaay yu mat sëkk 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 yoo xamante ne buñ lay nettali Serigne Ibrahima, ndax Alaaj Taala Siise mas na ma koy nettali bal yàgg ma ne ko: "Ah, Alaaj Taala, ki nga may nettali, est-ce que lii nit mën na ko?" Waaw, mu réew bëgg a dee ne ma: "Ah, nit mën na ko, waaye nit ku Yàlla dimbali." Waaw, kon Serigne Thiénaba Ibrahima Seck ku Yàlla dimbali woon la ci ay taxawaayam fii ci Thiénaba. Xew woo dem di nga dégg teraanga joo xamante ne Serigne Ibrahima def na ko ci ay taxawaay, ci pas-pas ak it sàmmeef gi nga xamante ni moom la ko Borom subhaanahu wa taala joxoon, mu sàmm ko sàmmeef goo xamante ni ñëpp xamoon nañ ne ci dimbali. Te it li Yàlla wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sàmm bu nekk dees nañ la laaj ni nga doon sàmmee sa njaboot ëllëg. Moom Serigne Thiénaba Ibrahima Seck dafa mataloon càmmeef gi, matal goo xamante ni comme ni ko yonent bi matale woon ba taxaw ca Màkka ne: "Ndax jotal naa?" Ñu ne ko: "Jotal nga." Kon Serigne Ibrahima keroog bi muy tàggoo njabootam, ñëpp xam nañ ne jotal na. Kookee wax dëgg Yàlla moom la sëriñ bi samp daara ji tudde ko ko. Li tax mu tudde ko ko nag, dafa yéene woon ci biiram bi muy dund, woo ko ne ko: "Damaa bëggoon sampal la daara nga fi toog di jàngale." Mooy bi mu jàngee gànnaar ba ñëw. Yéene jooju nag moom la sëriñ bi fësalaat bi mu demee ba Yàlla dogal mu toog. Kon yéene la joo xamante ni yéene ju yàgg la. Kon daal xam naa liñ ci mën a wax yaatu na, waaye Sëriñ Ibrahima moom léppam kenn mënu koo wax, léppam kenn mënu koo wax. Te it xale yu ndaw yi dox ci mbedd sax, boo leen laajee Sëriñ Ibrahima Seck, day mel ni ñoo moom a nekk tey. Loolu nag jëf ju rafet ak liggéey bu baax ak xamit responsabilité bi la suñ Borom jox nga sàmm ko ba mat moo waral loolu. Cër boobu Yàlla jox ko ko ba tey ji, te it ba illaa yawmul diini cër boobu deetul jeex, incha Allah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Dame Ngom. Xam naa sunu maam moom di Serigne Ibrahima Seck di sama maami bopp, macha Allah. Xam naa ku ci bëgg a doxantu sax doo xam fan ngay tàmbalee. Boo nee ndax da ngay jël digganteem ak xalif généraux yi mu jamonoonteel ca taaru jëflante ba, macha Allah. Ndax fii ñu ngi wax naa Touba, Touba, Touba Seck di lu am solo ca loolu kat. Li ko waraloon mooy gane goo xamante ne bii Sëriñ Abdou Lahad Mbacke gane si woon na ko fii, macha Allah. Mu ne ko dinaa la teral ci dëkkuwaay bu bees, ci ay bool yu bees, comme ni ko mag ñi di waxee, macha Allah, ay ndab yu bees, di loo xamante ne bi da ngay xam ni ku xam doomu aadama, ku xam, ku fonk boppam, ku am personnalité moo war a ganale mbokkam moo koy seet si. Ndax nit ki yenn saa yi ci ni nga yore sa gan ci lan lay gën a jàppe. Kooku nag moom yaakaar naa sunu maam jooju Yàllaa ko ci defoon rek mu am ci ay may. Waaye aussi moom ak daanaka booy koy xool fële ca Baye Niass, macha Allah, da ngay gis rek trait d'union sëñ Ibrahima ni mu meloon ak xalif généraux yi, xam ne kenn ku nekk rek la amoon ay jëflante yu rafet. Loolu aussi day wane rek ni innamal mu'minuna ixwa, moom da cee dund lu yaatoo yaatoo yaatu. Mais sëñ Ibrahima Seck ci récupération bi mu doon récupérer ay doomam, ndax fu masaan a fekk doomu dëkkam da koy jëli indi ko Thiénaba, ndax dafa xawoon a fiir ci njabootu Thiénaba, macha Allah. Mën nañ ci lim ay yu bare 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 bari ñoo xam dafa leen fekk fan doon liggéeyee, mu xëcc leen indi leen ñu toog ci dëkk bi bañ koo sori. Sëñ Ibrahima, macha Allah, xam ne mooy ki nga xam ni tey boo ko tuddee, ñi nga xam dañoo wax jamononte ak sama waajur muy Baye Dame Mbeng cey dund, koo ci toogal di waxtaan ci sëñ Ibrahima Seck, booy continuer rek rongoñ gi di toq, ndax moom dafa leen a marqué carrément, macha Allah. Man nag ma am ci lu rëy, ah, parce que man moom dama naan sama maam la ci côté yépp, ndax benn sama maam fa Binta Mbuub mi jur sama yaay, Thiénaba Kajoor lañ ko joxe woon, fa la màggee, macha Allah, nekkandoo woon fa ak Serigne Ibrahima Seck. Ba sax li ñu mag ñi nettali mooy sunu maam sëñ Ibrahima Seck moom moo wanale xamale diggante maam Majimi al Ibn ak maam fa Binta Mbuub. Moo tax la ci xewoon lépp xew ci, gis ngeen ko keroog bi nga xam ne Yàlla may na leen ca doom ju góor, maam Majimi al Ibn mi jur sama yaay da ko tuddee Serigne Ibrahima Seck, mu génn àddina, mu amaat ci doom ju góor tuddee ko Maam Talla Seck. Gis nga, di amaat doom di tuddee ay waajuram ak i mbokkam, demaat ba ci biir nag mu amaat ci doom encore tuddewaat ko Sëñ Ibrahima Seck muy sama nijaay Ibrahima fële ca kër ga. Macha Allah, kon booy xool Mama Jimbi tudde na ñaari yoon sëñ Ibrahima, tudde ñaari yoon Mam Talla, ndax ku mujj ki muy sama nijaay Talla Thiané, Mam Talla Seck moo ko uuf tuddal ko boppam. Gis nga, kon loolu moom mooy li nga xam ni ñun day sunu maam ci biir, nekk sunu maam ci biti. Moo waxoon sunu waajur ni ko tey ngay dem sa kër, macha Allah, di soxna Ndey Faatu Mbub. Ñun nag njaboot gi rëccuwuñ ci dara, ndax joxoñ boobu gis na ni barke la fees dell. Di jéggalu nag, xam naa fii moom saa su ma fi ñëwee rek faaw ma xaababal tuuti, ndax it man moom day sama maam ci biir, di sama maam ci biti. Ci bu may wax ci moom du ma bëgg a noppi. Moom Serigne Ibrahima Seck, yàlla na Yàlla def mu xippee ci àjjanay firdawsi mi nga xam ni arasu rahman moom moo ko mbaar. Naa ci yem foofu, ndax it dañuy wax naan li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Kon dañ ne ku ni daara ni ay ndongo, Oustaz Ousmane Ngom nag, Oustaz Dame Ngom dañuy préparer ay ndongo yu xam ni ñeenti ndongo lan. Ku njëkk ki di ku ñu wax Mouhamad Thiam, di doomu Serigne Mandela Thiam ak soxna Kene Ngom. Kooku moom sama doom la, papa ji sama mag la, macha Allah. Waaye bu ñu ci jógee dem ci ndongo la ñuy wax Chérif Seck, di doomu kilifa daara ji muy Oustaz Ahmad Dame Seck ak soxna Ndey Coro Seck. Ñetteelu ndongo bi di ku ñuy wax Baye Ndiame Seck, di doomu Serigne Ali Seck mu Serigne Ibrahima Seck ak soxna Ndey Siise. Ki nga xam ne moo ñu war a tëjal jotaay bi ci am njàng di ko ñu wax Ahmad Dame Diagne, di doomu Serigne As Diagne. Macha Allah, xam naa sëñ As maa ngi koy jot li nuyoo sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye, moom dina xam li ma koy wax. Macha Allah, maa ngi koy jot li nuyoo boobu moom sëñ As. Kon sëñ As Diagne moom mooy waajuru ndongo loolu, waaye ki nekk waajuru jigéen wi mooy ku ñu wax soxna Yacine Diagne, soxna Yacine Diop, ah, soxna Yacine Diop. Kon ñooñu la ñu waajal. Bu ko defee nag, ki nga xam mooy ànd ak Oustaz Dame Ngom ci liggéey bi mooy ki ñu toogal nii di Oustaz Mbay Baye Mbay Diop. Macha Allah, yal na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Ci li ñu jot a gis rek ci dugg si bi nii, xam na ni ak déggoo ak entente bu am solo am na seen diggante. Ci loolu aussi mënut a ñàkk ci daara. Kon dañuy bàyyi rek suñu ndongo lu njëkk li di ki ñuy wax Mouhamed Thiam, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci tere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu di Mouhamed Thiam. Macha Allah, xam naa da may may rek li mu jàng, ñu ñaan Yàlla versé ko ci balance yiwu maamam, ndax ku ni Mouhamed Thiam di doomu sëñ Mandela Thiam, sa xel faaw rek mu dem ci Baye Dame Thiam, di woon ko am ay taxawaay ci jumaa ji. Borom jug leen waaj, waaj jot na, jug leen waaj, waaj jot na. Macha Allah, loolu ku ne miinoon na ko ci moom ak jamono ji gën a nekk ñun ay tout tànk, moo yoroon wàllu ndogal yi. Xam naa sax damay nuyu soxna Daba Ndiaye, bu masaana dem rek ba heure ndog jot, bu ne bismillah ci jumaa ji rek, ñun xale yëpp rek ñu daw. Xam nga jamono yi moom jamonoy xale la, ñëw giroo laax bi la ñuy def di lu am solo. Kon daal mag ñooñu ñëpp, Yàlla na Yàlla def ñu dëkkee aljannay firdawsi mi nga xam ni arashu rahman moom moo ko mbaar. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñëw ci ñaareelu ndongo bi di ku ñu wax Chérif Seck, di doomu Serigne Ahmad Dam Seck ak soxna Ndey Coro Seck, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf, ndongo di Chérif Seck, di doomu Serigne Ahmad Dam Seck ak soxna Ndey Coro Seck, jàngal ñu fële ca boppu Suratul Kahfi. Mouhamed Thiam moom ma nga woon ca Suratu Ali Imran. Boo ko defee nag, ndongo lii kat li ci spécial mooy moom Chérif Seck, gis ngeen ni mu jëfandikoo ci alquran ji, macha Allah, ci pasteefu gi. Waaye da cee boole sax français bi, ndax mi ngi def sixième la ma oustaz wax ci CEM bi. Loolu nag di lu am solo, ndax boole français bi ak daara ji, ca loolu foo ko fekk français ba du sooxe, daara ji du sooxe. Ca ñaare sax ñooñu bu demee ca français ba, ñii ne ca kanam ca la ñuy bokk, macha Allah. Kon Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq ak taysir, Dem rek ba naan ah, ñun kat am nañ fi benn oustaz bilingue, oustaz boo xamante ni bii ni muy waxee kàllaama arabe noonu lay waxee kàllaama français. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Ñëw ci sunu ñetteelu ndongo di ko ñu wax Baye Ndiame Seck, di doomu Sëriñ Ali Seck mu Sëñ Ibrahima Seck ak Soxna Ndey Cissé, mu ñëw jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu di Baye Ndiame Seck, doomu Sëriñ Ali Seck ak Soxna Ndey Cissé. Gis nañ ko ni mu jëfandikoo ci alxuraan ju neex jooju, macha Allah, yàlla na ko Yàlla def magum lislaam. Waaye mu am nag lu ma seetlu, ndax loolu day wane ni daara Yàlla mooy may ndam daara fu mu toll, ndax daara yenn saay, rawatina daara yu njëkk ya, yenn saay ñu xool ni ah, moom kat daara dafa metti, waaye dañuy gis rek ni à chaque fois ndongo daara bi bu gënee ca daara ja day ëmbal sëriñ daara ba cofeel gu jéggi dayoo. Ndax it cofeel yaakaar naa munta weesu ni tëf ni tur waa ngoog ca feeñ na ci kii di Chérif Seck. Oustaz mi may xamal ni kii sëriñ Daam, sëriñ Ahmad Daam Seck, sëriñam ba ko doon jàngal ca gànnaar la ko tuddee. Waaye tamit gis neen fii di Baye Ndiame Seck, sëñ Ali Seck tudde ko sunu maam Ndiame Gueye fële ca Rue 3, moom it di sëriñ daaraam. Kon gis ngeen relation bi dox ci diggante ndongo daara yi ak sëriñ daaraam, relation bëggante lay doon ci it day dem yenn saay sax ba raw relation diggante papa ak doom. Yàlla na Yàlla def rek ñooñ ñëpp ñi jiitu ji, Yàlla dëkkaleen aljanna yi firdawsi mi nga xam ne arasu rahman moom moo ko mbaar. Ñu ñëw nag ci ndongo li nga xam ni moo ñu war a mujj jàngal ci jotaay bi, di ko ñu wax Ahmad Dame Diagne, di doomu Sëriñ As Diagne ak Soxna Yaasin Diop, mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعل له. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. صدق الله العظيم.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, sunu ndongo lool di Ahmad Dame Diagne. Jàpp naa ne turandoo sëñ Dame la. Macha Allah, ñi ngi koy ñaanal Yàlla def ko magum lislaam, moom ak xale yi fi jàng yépp. Macha Allah, ci pasteefo gi ak alquran ju neex ji, yàlla na Yàlla sàmm leen ca aar leen. Nekkoon nekk doomu Sëriñ As Diagne ak soxna Yacine Diop. Macha Allah, xale yi du ñu am pasteef et puis du ñu am entente ci seen biir, ndax jotaay bi rek wane na ko. Da ngay gis ne ak déggoo ak joxante cër am na ci seen biir. Kon yàlla na Yàlla def leen ay magi lislaam. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Oustaz Dame, mu mel nag ni ñu ngi agsi ci sunu cëppaandaw. Yaakaar naa ni tey buñ bëggoon a xam diggante sëñ Ibrahima Seck ak daara, looñ ci mën a wax?
Waaw, sëñ Mamour, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax a baax a baax, di am mbégte, di kontaan bu baax ci taxawaay. Waaw, li nga laaj moom, tabaarkàlla, sëriñ Thiénaba Ibrahima Seck ak daara, xam naa yaatu na, ndax it bi mu fiy nekk daara yi yaatu woon na comme ni mu yaatoo tey jii. Bokk na ci yin ci mën a lim, mel ni ci biir kër gi amoon na daara joo xamante ne mooy daara Baay Kàbb Ñang, nga xamante ne man mii sax sama waajur fi la nekkoon, ci loxoom sëriñ Ibrahima joxoon ko mu ko doon jàngal, ak daara Baay Ala Dia nekkoon na ci biir kër gi, ak yeneen yoo xamante ni moo xam kër Baay Mbay Sekk la, Njóobeen, ñangeen, foofu yëpp amoon na ay daara. Bi ginnaaw ci biir Thiénaba it, nga dem Thiénaba Kajoor, ci biiru xilaafaam sampoon fa daara, Sëriñ Alfa nekkoon fa. Nga demoon it Thiénaba Gosaas, waaye ci biiru njaboot tamit noonu la leen taxawa woon. Nga jàpp ni ñoom ñëpp ñi mel ni Sëriñ Ahmed Daam mi nga xamante ne mi ngi nekkoon, mi ngi ko yóbbu woon ba Tumbiyaale ca Mauritanie, ñu imaam Sëriñ Seexu Amadou, Sëriñ Jibi, ñoom ñu nekkoon ca Mbos. Nga xam ne Sëriñ Ibrahima dundam gépp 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 daara la woon. Kon lii moom du ci jaar ba tey jii it. Yàlla mi ngi dogal loolu, ndax boo ñëwee ci biir kër gi di nga fi fekk daara Sëriñ Ibrahima Seck ji, daara Sëriñ Seexu Amadou mi ngi ci biir, daara Oustaz Sall it mi ngi ci waat ci biir kër gi. Kon liggéeyub démb ba Yàlla fay na ko tey. Waaw, liggéeyub démb ba suñu borom fay na ko tey. Kon Sëriñ Ibrahima ak daara yaatu na lool lool lool. Xëy na mag ñi may gis sax ci may yëkkati kàddu, am na yeneen daara yoo xam ne ñi ngi ci seen xel ñu koy tudd, te it ñun suñu xam-xam eggul foofu. Waaye Sëriñ Ibrahima ak daara moom yaatu na lool lool lool, macha Allah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Dame Ngom. Xam naa loolu ki ñuy dégg di mag moo xamante ne bii moo ñu gën a miin sëñ Ibrahima Seck, dina lim ay yeneen daara yu baree baree bari ci xelam, waaye lii ab junj la rek pour wane taxawaayu sunu maam ju baax jooju di sëriñ Ibrahima Seck ak daara. Li koy firndeel mooy bi muy lim daara yi nga xam ni fii la nekkoon ci sanc bi, Déjà rek daara maam Ala Ñang ci la bokkoon. Maam Ala Ñang moom ak maam Maser Ñang ak sama yaayu papa ñu bokk ndey ak baay. Maam Ala fii la yoroon daara ci sanc bi, fii la yoroon daara ci sanc bi, macha Allah. Yoroon ko na la ca fi gën a jige sax, bâtiment boobu nekk ci fi gën a jige daara yi Oustaz Sala ji, maam Ala Ñang foofu la nekkoon. Kon gis nañ sëñ Ibrahima Seck ak daara, macha Allah, moom it yor kay gu saf sàpp ak alquran. Gis ngeen yaatal yi ci Oustaz Daam wax, xam mu sax ci dëkk bi, mais fépp fa ak Thiénaba nekk rek mu jël yëpp sam fa daara. Waaye mu sax ci foofu, ndax ku ne xam na ni ki ñuy wax Oustaz Alioune Guèye, ba mu doon jàngale ca biti, sëñ Ibrahima Seck moo gis ni kii kat doomu dëkk bi la, kon nañ ko jëli ñëw teg ko fii ci digg pencum maam Ahmadou Ndak, muy jàngale, yor fi daara di lu am solo, macha Allah. Daara jooju xam ni dem na ba jaar ci loxo yu baree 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 bari, loolu di lu am solo. Kon daal sunu maam Ibrahima Seck ak daara, moom daara la nàmp, moom la tàqamtiku, moom la donn ci ay maam ba léegi. Ndax keroog dégg nañ sëriñ Mayigé Seck, borom Yàlla nee na keroog ba muy waxtaan fële ci Thiénaba Kajoor, nee na fii ñu nekk day daara saf na fi sàpp, ndax fii ñu nekk soos su màndi ak alquran la, ndax 400 at ca ginnaaw ba léegi jàng bi mu safay. Kon daanaka sëñ Ibrahima Seck ak daara ca ay maamaati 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 maamaat la woon ba fii ñuy wax ak yéen, waaye day continuer rek nag, ndax it boobaak léegi jàngu yi fayuñu, daara ngi continuer, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysir, moom ak ñi nga xam ni ñoom la seqal liggéeyu maam Ahmadou Ndak yépp, kenn ku ne ci ñoom rek dem ba nekkoon xalifa fii. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla def tëraya sedd guyu, Yàlla subhanahu wa taala dëkk leen aljana firdawsi mi nga xam ni arashu rahman moom moo ko mbaar, macha Allah. Di ñaanal sunu baay Abdourahim, Yàlla may ko fanu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram. Mu nekkoon nag seen mbokk Mame Mor Mbengue fii ci daaray maamam di daaray Serigne Thiénaba, Serigne Ibrahima Seck, fekk fii Oustaz Dame Ngom mu jiite njàngale mi, waaye directeur bi di Oustaz Mouhamed Fall, waaye kiy jàppalante ak Oustaz Dame Ngom ci njàngale mi mooy ku ñuy wax Oustaz Baye Mbaye Diop, moo toog nii ci sunu wet ànd ak ñun ci liggéey bi, macha Allah. Waaye tooge fi yar, tooge fi bootu ci ginnaaw magam Oustaz Dame, ci loolu mooy ràbb bi nga xam ne kilifa yi ràbb nañ ko. Kon daara yi nga xamante ne bii sunu maam Ibrahima Seck samp na ko fu ne ci àddina bi, Yàlla defal na ko tey ci biir sanc bi, ca mooy ci biir kër gii di sanc bi, ay daara comme ni ko Oustaz Dame lime ne fi, di ci ndokkeel bu baax mag ñi nga xam ni ñoom ñoo fi samp daara yooyu. Kon daal ki àndoon ak ñun ci caméra bi mooy caméramanu daara yi di Serigne Talla Sarr. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ak yeneen daara. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentéral ngir mbir mi gën a am fayda.